برأني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. لا سكاري على حياتي عبد القديم من فاز بالآيات.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Ñu dellu jëlaat geneen xasida ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, ñu gën koo miine ci xasida Minanul Baaqil Qadim fii Muxjisaati Raaqil Maqdum. Mu doon xasida goo xam ne Sëriñ baa ko bind ci loxo boppam, bokk ci tawaalif yi nga xam ne moo ko taalifal boppam, waaye bokk ci taalif yi nga xam ne yu gën a am doole boo ko doon lim da nga ko cee boole tey.
Ana xasida Minanul Baaqil Xadim fi mu'jizaati Raaqil Maxdum. Li ki sëriñ bi wax, nit mënta wax lu weesu loolu. Mooy xasida Minanul Baaqil Xadim mana. Xasida Minanul Baaqil Xadim mooy bàkku Sëriñ Tuubaa. Xasida Minanul Baaqil Xadim, Sëriñ Tuubaa wax gi wax ni mana, maanaam ay damiram ak kii baytam da ko firi, ndax bayit bu nekk day indi damiru sëriñ bi. Te xasida Minanul Baaqil Xadim, njëlbeen gi sëriñ bi ñaar la ci wax: xéewalu suñu borom tabaaraka wa taala ak kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël boppam dëxëñ ci ñaari jëmm yooyu noonu. Ah, lu waral jëru jëmmam feeñal ko fa, ndax damma sururi li sururi ahmada xayru karim saayiqan qad xumida ak lii kaan rabbi wa nabi kaan bi ma xay bi wa sirri saana bi. Minanul Baaqil Xadim, li ëpp solo ci am murit te gën ci moom, Sëriñ Tuubaa njëkk ko rëdd diggante murit ak diggante Sëriñ Tuubaa, moom lay joxe ci am murit, mooy li ñuy wax bëgg Sëriñ Tuubaa. Dafa fàtte ne Sëriñ Tuubaa ba muy tënk sart murit saadiq, ma ba mu ne muridun saadiqun, sart bu njëkk daa wax ne mooy mahabbatu cheikh abad, mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Te xasida Minanul Baaqil Xadim, li nga xam ne mooy ak jagleem dëgg dëgg dëgg, mooy ku koy jàng ku nekk day yokk sa digganteek bëgg Sëriñ Tuubaa. Te loola nekkul loo xam lu ñuy misaal la, kenn ku nekk boo ko jàngee danga ko ci sa xol wëlif keneen dina ko misaal. Te Minanul Baaqil Xadim, bu ndee xool Sëriñ Tuubaa laata muy dem géej ak bi mu demee géej ak bi mu ñëwee, lépp dañ ko juñ ci biir xasida gi. Nga xam lam nekkoon ci géej ga ak laata muy dem géej ak bi mu ñibbisee, lépp lam nekkoon ba Yàlla nangu jëf jo jox ko, Sëriñ Tuubaa da ko indi ci biir xasida Minanul Baaqil Xadim. Minanul Baaqil Xadim dafa am ñetti tarjumaan. Minanul Baaqil Xadim maanaam dafa am ñetti tarjumaan, wala ñu ñetti muqaddimaat, maanaam ñetti buntu, ñetti tarjumaan ci misaal yoo xam moom la xasida gi làmboo. Te benn bu nekk mën naa yóbbaale morom ja, te boo déggee tarjumaan dégg nga xasida gépp. Suñu da alama bi aqwallaahi taala karim, bi mu njëkkee tarjumaan bi, lim bëgg a doon ak te Yàlla doon na ko, moom la fa jiital, mooy waasim abdaka wa qadima rasulik. Nga xam ne tarjumaan jooju noonu, li ci gën a yéem mooy wax nañu ci porox ndoll jàng ko def ko addi Sëriñ Tuubaa, sëriñ de moo gën jox ko addi ay millions, beneen riwaayaat ni ay milliards. Nga xam ne ko loo mën di jàng, loo mën a jox sëriñ bi addiyaa ko tarjumaan nga moo ko gënal. Te xasida Minanul Baaqil Xadim, sëriñ bi da ciy indiwaat beneen bunt boo xamante ko xoon ci beneen diwaan ni sama xasida yi day xamal nit ki xam-xam boo xam walif mu ubbitee di ko jàng, Yàlla da koy yënkiwal. Ndax allahuma ya zahiru ya batinu aslih minni zahiri wa batini wa qalbi wa jismi wa aqaidi wa aqwali wa afali, ba xasida ga jeex. Lenn lu nekk jëmmi xasida gi day réparé aji jàng xasida gi. Moo tax ma ngi daan wax naan xasida ak Minanul Baaqil Xadim surgo ci kër la, boo xëyee mu xëy, boo gontee mu gont. La misaal bi ñu ci jox mooy bis wax nañ ni bis Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, sëriñ bi da koo santoon ab liggéey. Ñii wax na ni ma lu ñuy wax bale la buub. Wax na Cheikh Rafal maam Cheikh lu mu njaxlaf njaxlaf bu demee fekk jëf jooju noonu ñi def ko, mu jaaxal maam Cheikh lool. Mu ñëw ba ci sëriñ bi wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko demal ci waxtu sàngam nga teew ci barab boobu xar fa jëmm jooju noonu. Mu demee ba ca waxtu woowa noonu, waxtu wa jot, mu gis jëmm ju rafet ju taaru lool ñëw def la nga xamante moom la sëriñ bi daan sant Cheikh Rafal. Bi mu jëfee jëf jëf ba mu noppi, mu jël ay loxo maasale tànkam ngir kenn bañ a xam lu mu jëf. Cheikh Rafal ne ko yow ko baax, ana yow yaay kan? Mun ko man maay Minanul Baaqil Xadiim. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi wax ko ni ko nee na mooy Minanul Baaqil Xadiim, sëriñ bi ne ko bu leen jàpp ne yéen doomu aadama yi ni ngeen may liggéeyee yéen dong yéen may liggéeyal, ni ngeen may liggéeyee noonu la sama xasida yi dem liggéeyee. Nga xam ne wax jooju noonu bu ko sëriñ bi waxoon rek day doy sëkk, waaye da ko bind indi bayit buy firi wax jooju noonu. Xasidati taabudu rabbiya shakur wa annaha taxdimu abdu shakur. Mu nekk loo xamante ni lu yéeme la. Beneen bi mooy Sëriñ Alaaji Mbàkke ci làmmiñam la bàyyi ko. Bis tey mag ñi doonoon dem di dem ab tool ngir liggéey sëriñ bi. Mag ma dem ba ci digg yoon wa tawatu tar daaneel ko bu munta yegg, mu dëpp dem ci kër ga. Ban demee ka toog gis fa jëmm jooj noonu muy liggéey comme ñoom ni ñuy liggéeyee. Ñëwaat ci kër gi fekk fu mu tëdd, ñem ci sëriñ bi wax ko. Sëriñ bi ni boo leen demee ngeen laaj ko ko. Ba nga ko laajee mu leen man da tëluma sama bopp, maa ngi tëluma sama bopp, fi mu nekk jóguma fi. Kii maa ci sëriñ bi waxaat ko ko. Sëriñ bi ni leen boo leen demee laaj leen ko ah ci wan fas lay dox. Ñu laaj na ko ci sëriñ bi ne ci wan fas ngay dox, muy Minanul Baaxil Xadim. Sëriñ bi daay noonu rekk la. Kon mag ñi wax ki ñu wax ne boo xëyee mu xëy, boo xëyut mu xëy, boo gontee mu gont, boo gont mu gont. Loolu allahuma yaa zahiru yaa baatinu aslih min zahir, nga xam ne fukki ponk la ak juróom-ñeent mooy branche yi nga xamante ne moom la suñu borom tabaaraka wa taala samp ci dëmmi aadama, jëmmi doomu aadama, mu nekk correspondant diggante jaam bi ak yàlla. Nga xam ne benn bu nekk ab jaam bu ci sellalee mu mën a ca am ngërëmal suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax buñ fàtte ni bis sëriñ mos naa woo mag ñi ne leen firi leen faasat xilaami bil xayrayni, mag ñi faasat taxe ne xilaami samay xalima. Sëriñ ne xaakaza waaye demee faagi faasat faagi mooy furqaan, alif gi mooy injil, zaa gi mooy zabur, taa gi mooy tawreet. Ñu ne mbooti téere yëpp borom bi subhaanahu wa taala def na ko suñu xasida yi. Kon la may ida katabtu aw qaratu xarfa xustu mu naan. Kon léppi àdduna alaxira sëñ bi di ko dëxañ ci xasida yi. Li jama jamia ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safi xarada. Kon foofu dañ ciy dégg ne kon ndekete yoo am na mbind yoo xamante ni amut aw yiw, am na mbind yoo am na yiw waaye selu tadu sax. Moo tax li jama jamia ma tafarraqa lada xatti fu mu ko def defu ko fenn fu ci xasida yi. Waaye li ci gën a yéem mooy liya bushaaraatul xurufi turra wala tuwajjihi ilaya durra, mooy mbégte araf yépp borom bi subhaanahu wa taala jël na jox ko sëriñ bi. Wa man qara al baaba wala ja walaj ahasiba annaas an yutraku an yaqul amanna wa hum laa yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Ku xas bañu amantu billahi wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, laa budda suñu borom tabaaraka wa taala teg la loola. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala nabluwanna bi shay'in min al-xawfi wal juu'. Yooyu yëpp nit ki doomu aadama suñu borom tabaaraka wa taala dana ko jaayante moom diggante moom borom bi. Da nëbbatu ma ala këddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Moo tax sëriñ bi wastam bi tam ma chita gam waxoon te Masaalikul Jinaan moom la jëf ci xasida yi indil ñu ko dëxañ lépp ci biir xasida mi baax xam ne ko leeral. Sëriñ bi ni mu ko defee mooy ni suñu borom tabaaraka wa taala bëggoon ab jaam jaama ko noona ëpp ci yeesut te xolub borom bi sedd ci guy mennum sëriñ bi képp moo ko defee. Moo tax sëriñ bi defal ko loo xam ne defu ko kenn. Moo tax sëriñ bi suñu borom tabaaraka defal ko defu ko kenn. Moo tax hudan wa nuurun waridan wa baraka faja ani fi ma de faqri mudrika. Kon ci mbettal la ko dikkal. Nu mu ko dikkale mooy Jëmmi xasida yi, tagg gi mi tagg yonent bi sallallahu taala alayhi, tagg gi mi tagg borom subhanahu wa taala la borom jël lépp jox ko. Moo tax ni nga fere li annool xillul habib wa ahab ci biir xasida gi daa wax ne shaa al annani mukarrama xillun wa hibbun wa bi karam. Kon saa borom tama moo xoo Seexul Xadim ni ko yow yaa ma soob, yaa ma doy, yaa ma neex, kaay nekkal ma, kaay nekk saab xarit, kaay nekk saab soppe. Kon na ma waxoon te jam sos naa bu salaama, jëmmi alquranu karim moo sàkku ci man ni yow Cheikh Ahmadou Bamba kaay nekkal ma te bu tàqal ko ba ko ñu tabbi fil jinaan. Noonu la suñu borom tabaaraka wa taala jug wax loo sëriñ bi. Moo tax grade bi gën a riche fa Yàlla tabaaraka wa taala mooy nekk abdullahi wa qadim rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca topp mooy nekk qadim. Lan moo waral sëriñ bi waxut man maay jël ay cër ni moom laa bëgg a doon? Fenn képp la point mooy habdan qadiman wa asim habdaka ahya bara anil baaqi min al amradi wa kabba man ankara bixtira loo suka ala habdan qadiman la wax, loo sukuri ala xayaati abdan qadiman, abdan qadiman. Da nga ciy dégg ne kon ci xaqiqatu garaatu ubudiya, xaqiqatu garaatu qadimiya moom rek la ko borom subhanahu wa taala jox. Am na lan moo war a waxut ni maanaam ma nekk ab yonent baa ne dañu naa nekk ñaar képp, mooy abdan qadiman faza bil ayat. Nga xam ne kon la in shakartum la azidannakum wala in kafartum ni inna adabi la shadidun. Waxtu ne moom lay sëriñ bi jëf na ko ci arafa mi nii. Ndax buñ fàtte ni Sëriñ Tuubaa léppam ci xasida la ko dëxëñ. Ndax wax na li tax ma naan axyaaniyal baaqi bila imaata wala tanaziun wala samaata hadamtu bil xatti bi na al mawt la wax. Mais sama xasida yi moo tax man ma ñëwee wax ni du ma koy faatu. Mu finde ko ci minal baax axyaana bila imaata, jëlaat li gën a riche fa Yàlla tabaaraka mooy qur'aanam afdal kalaam nga waxoon léegi mu yaqudil qur'aan wal xadiisu maa duna tafsiri wa tahdisu saqaliyal munzilu xayra zikri wa kaana lil baaqi bi xayri makri. Li gën a yéemaat li wax gi ñu wax ne minal baaq qadim moo nekk tarjum, moo nekk carte d'identité Serigne Touba. Murit doon ko, waaye sëriñ bi moo ko njëkk a waxal boppam. Borom Touba amul morom, sëriñ bi moo ko njëkk a waxal boppam. Wajjahali maa waaba xan am saali xaqiqatu walifiya mooy borom Touba amul morom, sëriñ bi njëkk a wax ci minal baaq qadim wajjahali maa gaaba an am saali. Te li gën a yéem baraatu istihlaal da nga ko xam. Sëriñ bi toujours a wi def xasida bi maanaa day wedem loo aji xam te bëggee wedd te bëgg a jëriñoo ci moom. Moo tax mu ne bara anil albaaqi kullu ma alayha fan wa yabqa kullu shay'in illa wajha. Mu ne bara anil baaqi min al amraad wa kaba man ankara bi'tiraat. Mais bëgg a wedd mu ne la albaaqi ma des foofa ca kaw ñëpp faatu, moom rek ma wër àdduna bàkk bàkk nam ko soobee mu dem dekkal doomu aadama. Albaaqi googu noonu moo ma dindil tawat gi tax nit di faatu juróomi ñaari dee comme ni ko waa ahlu suuf waxee. Di wedem loo gaa ne bal ahyaa'un yurzaqun, Yàllaa ko dëgg la, waaye génn naa foofa, da génn naa foofa. Ndax li gën a yéex mooy Seex Xaadim wax Sëriñ Tuubaa wax wax ju am solo. Daa ma ne saa borom tabaaraka wa taala mboolem xeeti feebar yi sax ci xolub doomu aadama ba tax du mën a jaamu Yàlla, borom bi dindil na ma ko. Waxaat ne xeeti tawat yi nga xam ne day tënk doomu aadama ci zaahir ba du mën a jaamu Yàlla, borom bi dindil na ma ko. Ndax am na tawat ji ko daloon bu day tar lool, waaye waxtu bi saa yi jotee dinaan bërët jug mais ndigal saa borom saa yi jotee tawat gi du ma gisati. Waaye bara anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi. Ku weddi loola kama katabtu illa kafirun billahi, billahi gu du giñ, illa kafirun lu may aji weddi billahi Yàlla naat la al ahad naat day topp kem lem naat lum def mu def ko. Lu tax prime du jëkk kadi baa badi baa ñadi bàyyi niroo ñoom lu def atteem day topp kem lem naat lum def mu def ko. Lu tax day ismu mufrad dam lay rafaayee fataax lay nasabee kasar lay xafadee ba nu nga soppeeku. Ahadil lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad indi carte d'identité suñu borom tabaarak muy xësi dëxëñ ko ci. Minal bàqe mooy carte d'identité suñu Tuubaa. Comme suñu borom tabaarak wa taala ni mu jëlee lixlaas mu nekk carte d'identité. Yàlla nu qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Suñu Tuubaa daa ne anni jaza walidati wal walida xayran kasiran la yazaalu xaalida. Li gën a yeew mooy daa tudd soxna Jaariya Mariama Bousso, tudd Cheikh Mouhamadou Mamadou Anta Sali.
Indi boppam muy ànd gi, indi at yu am ci àdduna muy 75 at. Mooy ban ay ñaata la Cheikh Abdou Khadir? 70, 70. Deel ñaata la? Xaali daa deel ko ñaata la? Ñeent. Alif ko xëcc ñaata la? Muy ñaata? Juróom. Nga boole ko.
75.
Kon wax ñu wax ne mi ne baaxale mana wardu du yéene. Mooy bàkk Sëriñ Tuubaa. Mooy saa bàkk. Lépp yi àdduna alaaxira mi ngi ci mi ne baax suñu soñ na ko waxe woon. Ni loo gis ci xéewalu àdduna alaaxira ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mi ngi ko amee ci Minanul Baaqil Qadiim. Soxna may daane man da jaaxal naa lool. Sëriñ Abdou Lahad ana suuf nu ko attane? Ndax mi ne baax nañ ko koy jàng xaqiiqatan, suuf du la attan. Kon loolu day firndeel Sëriñ Abdou Lahad, muy Sëriñ Abdou Lahad mel naka la kaw suuf, suuf di ko attan. Moo tax mi ne baax boo ko bëggee dégg dëgg. Yasuuqu li ma astahi bil intiha wala adan kama lahu sayrin taha. Boo koy jàng, Sëriñ Tuubaa mooy génne min azbihi ki ndoxam mu neex ma. Li génne ane xurribu du la jox ngay naan te doo mànde. Moo tax heure boo xëyee di jàng, waaye di gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, di gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, di ko génn kenn te doo doyal mukk. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko firi. Minanul Baaqil Xadiim lu la ci wax rek, Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a waxal boppam. Bëgg Sëriñ Tuubaa ji yasuuqu ma astahi bil intiha. Ku ko ma ko am ngërëma Yàlla, raditu an rabbi wa rabbi raadi wa kaana fi an bi axraadi. Yàllaa ma gërëm, ma gërëm ko. Waaye Yàlla lu mu dee Sëriñ Tuubaa bay Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Sëriñ Tuubaa lan la fa Yàlla gërëm ko, nan liggéeyante ñaar yooyu lan la? Mel ni mu Sëriñ Tuubaa dong nga gis. Mun am naa ngërëma Yàlla. Am naa ko, làq naa ko. Yàlla képp lan dégg muy laqad radiyallahu anhum id yubaayi'uuna taxta shajara. Moo tax sëriñ bi yubaayi'uuna, is yubaayi'uunaka la def. Mooy daa bàyyi dëkkam, bàyyi xeetam, bàyyi njabootam, bàyyi ay taalibeem, bàyyi léppam. Maam aw ci biir ndox, xuus ci biir ndox, ci biir géej gi. Moo tax yoxu nii ani suyuufi wa rimaaxi ni'ma shujaaw ni'ma gaazi maaxi. Kon sëriñ bi ba léegi mi ngi jàngal ba mu nekk ci géej gi lan la fa neexoon. Kon min rajo bi ni leen taadil xijja lu alayhi salawaatu xujja. Juróom benn yi tagg la, juróom benn di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu koy jàng foofu. Te booba jamono yooyu tubaaba yor nan loo xamante ni képp kuy dund féete kaw ak suuf mas na ca faagal ba nga dem. Suñ daan ni yéen doomu aadama yi lenn képp laa fa ne woon, mooy tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom laa défendre woon seen kën yooyu noonu. Moo tax ijal qasaidi ka asyaafir rijal. Kon xadd xarfu taqiqi maal ma bi maal maadi wa taqli maal mudaari xadd haaj. Kon di dëgg li mu wax. Xadd haajaru wa nasru yaadal jalaal. Kon day mel digg biñ ci am mooy kon tagg gi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la këram daan def. Jaasi di ko def, fital di ko def. Tagg yooyu moom la daan défendre diggante yoon tubaab bi. Xadd haajaru. Loo ko dañ ciy dégg ni kon ndekete yoo àdduna bi li muy metti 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 metti, bu kenn ku ne jàppoon ci wenn xarafu Sëriñ Tuba, àdduna neex. Loolu li ñu koy firndeel mooy sëriñ bi dem na ba ñëw, deret tuuru ci moom, kenn tuuru ko ci moom. La ko war a mooy tagg gëm tagg xasida yi. Cheikh Abdou Khadre wax ju am solo mooy malakta min qur'ana wal uluma nafaata bil jahula wal alima. Maam Thierno Mar émission bi jàll waxoon ne Minanul Baaqil Xadiim ay baytu xasida ñoo koy firi. Moo tax lii lépp ay bayt yu méngoo ayati kursi yu ak wa inal musabbihun lu mel ne ahyaana baq bila imaata. Kon nafal mamaata, nafal mamaata wal xadaaba wal xisaab baaqin li gayri wa xamaani bi ixtisaab. Kon mooy firi ahyaana baq bila imaata. Baraka li fii kusna wal kulli. Kon barakati barakatul laa tanqati wali si waaye daati adaay munqati. Kon mooy firi bayit boobu noonu. Baana li yawma azimul azam wali si waaye saaqa man taazamu. Biraazu man baarazini biraazu may yubaarizul muntaqimal baari zaman. Bayit boobu noonu tawfiq illaahi wa ni'matuhu. Bayit boobu noonu la koy firi mooy zullu lladi yubaarizu laahal jalil zullu dalilin fawqa kullu dure mooy mel kon ki bañ suñu taanu mel. Te Cheikh Abdou Khadre xasida yi li ci gën a yéem moom Minanul Baaqil Xadiim, Sëriñ Tuubaa da cee dëxëñ, maanaam ni mu ko waxee ci kaw noonu la jëlee mbirum baatin dëxëñ ko ci biir. Fii boo doxee yu biraasu man baari biraasu man Tigi boo ko adatoon génn adat bi lu mat 10 ismu, 10 tur ak juróom-ñeent kaafi moo dugg ci biir. Ak lawaan bi alaya tis'ata asar suuratu Mudassir ak natt fi ma xawaayu maayu naa trois bi moo dugg ci mi biraasuma mbaarasani. Maa 10 kaafi ak juróom-ñeent moo dëxëñ ci biir mi ne biraasuma mbaarasani. Kaafi mooy aji fekk. Aji fekk. Ku yor saw ay ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa, kaafi moo naan la nii. Kaafi moo naan la nii. Mu ngi 19 ngir bismillaahi rahim. Mu nekk 10 tomb ak juróom-ñeent. Yaa zaahiru, yaa baatinu, zaahiri wa baatini, wa qalbi, wa jismi, wa aqaidi, wa aqwali, wa af'ali, wa axlaaqi, wa ala kulliyati, wa ilmi, wa adabi, wa isharati, wa tasrixaati, wa shariati, wa xaqiqati, wa faraidi, wa nawa, wa ibadati, wa aadati. Mu ne 10 branche ak juróom-ñeent. Indaa fe 10 branche ak juróom-ñeent. Kon nit mënut aw ayam ba jubal ko Sëriñ Tuubaa ba mu ñëw ci jëmi Sëriñ Tuubaa ji. Kon biraas ma ndekete yóbbu ko sëñ bi waxee biir ga dëxëñ na mbirum baatin moo xam mëne su koo xam. Waaye dangaa wax malakta min qur'aana wal uluma nafaata bil jawri wal alama, kon bàyyiwul dara. Nafaani wabiya yan faul wara wali yaqaada bin nabi soora. Sëriñ Tuubaa ak amoon fit te am fulla, wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. Lu mu jëfal Yàlla wax na ko. Lu ko Yàlla delloo wax na ko. Nafaani la wax. Ana lu may taqdir ga? An naafi. Waa Cheikh Abdou Khadre am loo xamante ni na nga ko wax. Damay wax naan Sëriñ Tuubaa lim leeral boppam, ñun murit yi rekk, waaye nan gore leeral ko noona. Murit bu nekk noonu ngaa wax ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa da ngay dem aljanna. Ni nga ko wax ca kaw. Ku dëkk Tuubaa da ngay texe. Arda rizqi wa ama war a was kulla awaan. Zaata limti laay nuura wa bilintiyaay salli mi leen fu jaari. Bidaa aafiya, bidaa ihtidaa, yëpp murit nangu na ko. Arda rizqi nangu na ko. Waa lan moo waral Sëriñ Tuubaa nafaani gi mu wax, nunguñ koo leeral bu mu digg ci nopp nit ñi mu leer comme moom ni mu ko bindee? Te ñeent fukk lay yor Jumaay Tuubaa, kenn gasu ko, kenn lakku ko, kenn aju, kenn dencu ko.
Léegi nag nafaani gi nag lañ bëgg nga ñëw ci nag.
Nafaani la wax, an naafi at taqdir. Nafaani wa bi yan fa alwara Sëriñ Abdou Khadre mooy lan? Kon bàyyiwut kenn ku Yàlla sàkk, garab yi, garab yi, melentaan yi, fas yi, mbaam yi, sangalañ, yooyu yëpp ña ngi ci biir. Bàyyiwut kenn ko askan nit. Jinne yi ña ngi ci biir. Alwara wabiya da jël engagement boppam. Waaw, loo ko may. Te Sëriñ Tuubaa toujours kawteef lu mu rëy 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 rëy, day indi damiru suñu borom tabaaraka wa taala bi war a ne kat lii nii borom bi subhaanahu wa taala moo ko may. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadli azim. Kon doo weddi waxu Sëriñ Tuubaa. Huwa ala kulli shay'in qadirun. Suñu borom tabaaraka léppam ci Alxuraan la ko dëxëñ. Mu jël léppi Alxuraan dëxëñ ci Faatiha. Jël léppi Faatiha dugal ci bismillahi rahmaani rahim. Jël lépp bismillah def ci tomb bu muy baaga. Sëñ bi fu mu tàmbalee xasida gi? Kon wajjahali xalaawata daarayni wa fiihi ma jaxalañ jaarayni. Kon lépp Yàlla, lépp yonent salaay salaam, lépp sëriñ bi dëxëñ na ko fii. Baa lu ci topp. Te dama wax ne boo tombee sa baaraam ci firiwul dara, waaye boo rëddee ci kaw muy baa, boo rëddee ci suuf muy noonu. Muhammadun xayru jami al kawni wa kaana li billahi xayrul kawni. Kon sëñ bi mi ngi wedem loo ca bismillahi rahmaani rahim gi. Cheikh Ba xasida gi dafa làmboo ay tur yu bëree bëree bëri. Fii suñ gëstu gàtt suñ ñëw wax ni nangam moo ci nekk. Waaye li ñu jot a gëstu, albaaqi yi 23 la ci. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 20 yoon la ci ñëw ay turam. Baatu Abdu juróom benn la ci ñëw. Xadim 11 la ci ñëw. Asmaullah yëpp boo ko boole 233. Asmaa Muhammad yëpp, sifaat yi, wa jaahi wa junnati yi, yooyu yëpp boo ko boole day taxaw 111 di kaafi. Boo xoolee baytu minum baax 217 la, mu taxawale xalimun latifun. Nga boo ci 22 muy Mbàkke, ñaari huwa 11, mu jox boo boole lépp mu nekk 239, mu jox la lillahi jaamia. Kon lépp Yàlla ma ngi ci xasida ga. Tawajjaha qad tawajjahat wajjaha 38 la ci ñëw. Kun fayakun ñetti yoon. Baatu xillu ak xalil ñeent la ci ñëw. Xabibu Ak xibbu ñeent la ci ñëw. Baatu madhu 11. Addurru ñeent la ci ñëw. Baatu alqasida ñaar la ci ñëw. Xilaamiya ñaar la ci ñëw. Midaadi benn la ci ñëw. Biya juróom-ñaar. Radiya, raditu, rida 22 la ci ñëw. Ñeent wala ci tudd jumaa saaniya, muharram, rajab, dil xijja. Aljanna ñaar la ci ñëw. Mujiza ñett la ci ñëw. Sukuru, yaskuru, askuru 14 la ci ñëw. Alba almaxduum benn la ci ñëw. Arraqi benn la ci ñëw. Baatu mi nanu 22 la. Sëriñ xasida gi mën a indi Kajoor ak Bawol ak Gànnaar. Moo tax minu si am sa boo dee xool dayfal karima wal jamil jaaga da ko bulal, te li bul ci xasida gi sëñ bi la. Wal waduud waaga da ko bulal. Dégg sëñ bi jàng nañuy bind foofu. Nga demaat, nga demaat ca Bawal ga, moom barakatul baaqil wali alwaaga mooy waaw ga. Al latif mooy ba laamu Bawal ga. Ba wali latifi dayfal karimi barakatul baaqi wali latifi mooy baatu Bawal gi. Nga ñëw ci Gànnaar gi, moo nekk akramanil karima ni'man naafi wa habadan naafi wa raafi. Ngam ji baatu Gànnaar da koo sadda sax, indi baatu Kajoor, indi baatu Bawal. Ku suñu wax gi woon xasida gi mooy saabaab xasida gi mana da koo indi ci at yim ñëw jamono, mooy an mi gasa walda walda, indi fi mu bàyyi ko ci zahir, indi dëkk bi mu cosaanoo, indi fi mu def xasida gi, def bisu àll ba, def ko Shawal, def ko Gànnaar gi. Waaye li gën a yéeme, maanaam Muhammad Rasulullah si meew fi wujuhi min asari sujud daalika ma fi Tawraat. Foofa day misaal seen ñun bu leen gisee rek day xam ni ay ñu gëm Yàlla. Yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasin wa shamlaj maa melokaan Cheikh Rafal malik jamiahum nufusahum bila shay'in yaduru wal masain yaqbala igfir li kulli man ilaya mala wa an yadihi la tuzaxzih mala. Nga xam ne boo jëmmi xasida gi wa maa kaana li dégg imaanukum, sëñ bi leen dégg ay alxuraan, maanaam bi suñu borom jox aw xeet da koy jël àbb ko jox aw xeetam. Loo may wa maa kaana li imaanukum mooy Yàlla jaarut ci suñu borom tabaaraka wa taala muy sàkk seen, muy sànq seen ngëm Yàlla. Kon jaarut suñu borom tabaaraka yéen samay murit Yàlla di sànq seen ngëm ci man. Mu ne yaa rabbi yaj'al murit yëpp na am kaaraange biir ak biti, zaahiran wa baatinan. Waa malik jamii wa cham laj ma, lii suñu Tuubaa moo ko fàggoon. Wa cham laj ma, Cheikh Abdou Khadir, wa cham laj ma, lii mooy chamlu jamaa gi, mooy xoole doon benn. Waaye li gën ne mooy igfir li kulli man ilayya
maanaam bayit boobu duñ ko mën a jàll. Bayit boobu duñ ko mën a jàll, dafa am ay sabab yu bari.
Ba bismillah.
Bayit bi nga taxawlu.
Waaw.
Daf ñuy delluwaat ci Sëriñ Saaliw radiyallaahu anhu. Ñun ñëpp nattable wuñ ne sëñ bi moo noonu sama liggéey bi ci Saalihu lay mate, te moom foofu la taxul woon, kon duñ ko mën a jàll.
Waa igfir li kulli man ilayya maala wa an yadihi laa tuzaxzih maala. Suñ too daa wax ne yow Yàlla, ku jeng jëm ci man, ku jeng jëm ci man, na nga ko tàqalee bàkkaar yi adduna ak alaxira. Waaye li ci génne mooy wa an yadayhi laa tuzaxzih maala. Loolu niwut ay compte banque yu ñuy denc déedéet. Dañuy murit bu nekk yitte jëm am, na nga ko jox wërsëg wu tolloo yitte jooju noonu. Yitte jooju noonu, murit bu nekk wërsëg yitte jëm am, na nga ko jox wërsëg wu tolloog yitte jooju noonu. Yaa ngi dégg bu baax li ma waxam. Maam du caagi suñu tool dañuy fàgguloo, da ngay wax mu déedéet. Maam murit bu nekk loolu nag ñi ko mën a xam mooy ñiy durus xasida ñoo ko xam. Te Cheikh Ibrahim, jotaay bi da jotaay bi ne ba jotaay bu xéewal mënta ñàkk ngir xéewal Tuubaa indi ko fi joxaat ci murit suñu Tuubaa yi. Yaa ngi dégg bu baax. Muridun wa saadiqun la suñu Tuubaa wax. Baatu murid saadiq daan ko sëñ bi tënkee mooy miim. Te mun nit mënoo wax loolu too tudd xasida minal baaqadi, mënoo ko too tudd loolu. Daa war ne mahabbatu cheikh abad rifqatun dalin ilay sabru alayha intisar awamir dawaama qalbun salimun. Waaw, mu ñëw ci alqahwatu gii nii, lan moo waral maanaam ñun murit Sëñ Tuubaa yi ñi naan kafe? Lu waral loolu? Sëñ Tuubaa moo ko fàgg woon, ni mu fàgg woon jotaay bii nii: ijal taami wa sharabi yaa karim zikran wa sukran wa sawaba. Taami la wax, wa sharabi yaa karim zikran wa sukran wa sawaba laa yirib. Moo tax lekk dañu am tuyaaba. Suñ bekk fàgg woon ci fàgg def Sëñ Tuubaa la bokkoon. Mu ne alqahwatu mooy kafe. Alif lu mu wax Cheikh Ibrahim akramtu ko mooy lan? Cheikh Abdou Khadir laqantu ko xuraana xawaytuka ala ridaayi Hadaytuka siraatal mustaqim.
Jubal naa sama yoon.
Waalaytuka bila xaslin.
Waaw.
Waalaytuka bila xaslin, damaa ànd ak duma la gàcceel. Tawfiqa minka hadant binaa dur yi. Mbóot juróom-ñetti mbóot yi la Sëñ Tuubaa dëxëñ ci murit bu naan kafe. Waaye ku gëmul Sëñ Tuubaa mënu am tuyaaba jóg noonu. Waaye li ci gën a neexaa moo daa indi baatu ataaya. Daa indiwaat baatu ataaya. Daa ne aataani Allaahu tawfiqan minhu al yumnu wal yusru. Cheikh Bukhari ah ataaya la wax Sëñ Tuubaa. Ne aataani Allaahu lu muy firi?
Mooy jox na axtaane Yàlla jox na ma.
Al yumnu wal yusru tawfiqan minhu mooy tànga.
Barke ak yomb yomb.
Waaw, al yumnu wal yusru.
Waaw, mooy yumnu mooy barke.
Waaw, tawfiqan minhu.
Yusru, waaw, mooy Yomb yomb.
waaw. Xool Sëñ Tuubaa, xool Sëñ Tuubaa ni mu def. Indiwaat lii, xoolal lii.
Muridun faal.
Lii.
Léegi fii la ñuy taxaw.
Te lii mënoo koo waxtaane. Doo tudd xasida Minanul Baax Xadim, ndax ñu ne xasida Minanul Baax moo wax moo koy maye. Ndax naan kafe day tax a bëgg Sëñ Tuubaa. Jàng xasida Minanul Baax Xadim day tax a bëgg Sëñ Tuubaa. Xasida gi attan na lépp. Wallaahi lépp attan na. Ndax xaafiri dambi wa qaabili tawbi lazi yubaddilu sayiatin xasanaat fil xaali wal maali.
Looy yëkkatee jotaay bi?
Ñoo ngi ñaan ci kàttanu Sëñ Tuubaa xasida yi. Li gën ci am murit mooy bëgg ko, Yàlla na ko bëgg te xasida gi Yàlla na Sëñ Tuubaa def xeertal ñu ci, bëggal ñu ko ba kenn ku nekk la la war si diggante sëriñ bi, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa mottali. Di ñaanal murit yëpp, suñ mbokk deret ci bopp yeeg xarit yeeg wóllëre yeeg ñëpp rek, ñoo ngi ñaan ci kàttanu Sëriñ Tuubaa ak xasida yi, Yàlla na Sëriñ Tuubaa dugal ci. Yaa rabbi yaj'al al muridina maa fi xisnika al xasina wa shamla jamaa qadiru qaharu yaa jabbaar yaa garadi rut lilladi yaqudu amwala majjana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وجعل الباقي العزيز العزان وبي باهي الأعزاء فرحني كون الكريم الأكرم فلن أزال أبدا مكرما.